Nuyu nañu leen, asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw nañu ci seen émission matinale ci Solo Matinal. Am na solo.
Am na solo, ni ñu ko dugalee noonu am na solo. Ramatulaay Caam bu ma topp, Ramatulaay Caam, alaaji, am na solo de, ni ngay introduire am na solo. Waaw, macha Allah, macha Allah.
Nuyu naa la alaaji, nuyu naa la bu baax a baax.
Fay naa la, fay naa la alaaji. Maa ngi nuyu tamit ajaratu Fatou Abdou Ndiaye Fall, borom sañse bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, borom oto bu rafet bi, di ko gërëm, di ko sant bu baax baax a baax. Moom lan lay reetaan alaaji?
Maa xam ne xoolal, wax ji dara gratuit wu ci. Parce que non, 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 naturel.
Dañ cee fay bor wala ni cee leb bor?
Lebu ci, fayu ci bor, waaye ci ay pexe la ne. Ndaxte bu yemoon rek ci sañse bi, waaye dafa am leneen lu mu ci laax. Te li muy yëg lépp, li muy yëg, maanaam kii xoolal li nekk suñu kër yi sax xam na ko.
En tout cas billet Màkka bi daal leen xamal naa la ko.
Xam nga ne ku fi mu toll nii kuy jooy oto.
Billet Màkka
nga naan ko ay non kii, non kii li muy yëg.
Xaadimu Mustafa laa la wax.
fu mu koy yëgee, Ak fu mu koy wax.
Alaaj waatu bugaan ngee dani ba. Barke Xaadimul Mustafa. Njaay mu ndaw de bu reculer ci affaire billet Màkka bi, aduna danañu dégg. Waaw, parce que ñun tàggu nañ ba pare. Et puis ñun dañoo tàggu publiquement, xam nga loolu moo ci garaaw alaaj, toog ci rajo tàggoo.
Bu dem Màkka amee.
Pour ren jii. Lu tax ba dem Màkka du am?
Noonu bu amee man koy bëgg naa mu am, wax dëgg Yàlla.
Ndax lan, guerre ba?
Ah waaw.
Guerre ba xëj na mu jeex ko. Trump de ma ngay laal la kii.
Man Ndiaye laa sant de, Alboury sama maam de, bu guerre ba amee sax du tey bu ma gisee billet dem. Bokk ma ak yow mi ragal a dem.
Alboury lan la guerre? Daraan guerre.
Waaw.
Guerre sa maam yaa ngi bokkul de.
Jaasi jaasi fit la doon xeexe de. Missile yi de da nga koy yónni mu dem.
Kooku jom jaa ko rey, ma nga doo sa tëdd.
Ay yow jom.
Jom ja.
Jom.
Waaw.
Moo ko rey, ma nga doo sa tëdd. Man guerre Iran bii du tey bu ma gisoon billet Màkk léegi ta nu mu tuddati?
Umra ji.
Non, umra wala dem Màkk.
Dem aji.
Aji.
Umra Ramadan daana bare lool.
Bi yoon day ragal naa ne ñu bëri danañ
Ren moom umra Ramadan gisuma ko. Conférence yi bariwul. Ndog yi ci mbedd mi bariwul. Suukaru koor moom xam naa ni maire opportuniste yi moom ñoom ñëppay xas seeni goro ren ji. Ndax xam naa ni moom Ah joxe Suukaru koor moom waay waay waaw, loolu lu tax?
comprendre seen goro yi nag. Nañu comprendre seen goro yi.
Alaaji, loolu yow yaa ko yow alaaji.
Non, damaa laaj de alaaj, mu xam dama laaj de.
Non alaaji, c'est que yooyu gis nga yooyu itam bu la ko soxna yi jéemee imposé par force naan la bul ma toroxal ak ay nangam sangam sàmba kuru njaay ginaar ci nenam yow bañal.
Si.
Mais ñun suñ soxna yi daal alaaji daal moom jamonoy weeru koor daal ak ay damp piis ak kan moo leen ne famille bi ñëpp ñoo tolloo doole. Yow léegi boo indee suukaru koor 500 000 ah ak ay damp piis ak ay xawma la nag enveloppe ak alaaji, est-ce que sa frère am na ko?
Yooyu ci àll la rek.
Voilà.
Mais sax day egg niveau boo xam ne waxuma la teraanga, mais day egg niveau boo xam ne day araam sax nag.
Merci.
Parce que concurrence déloyale ba muy indi, pousse bu muy pousse nit ki mu jéem a def lu mu mën.
Laa ilaaha.
Day mujj sax araam nag.
Pourtant am na ñu ciy dund ay fitna yu garaaw nag.
Yu doy waar sax te kenn tegu leen ko.
Fitna yu doy waar a doy waar.
Kenn tegu leen Yàlla xam na ko.
yu doy waar. Man de sama jabar du yóbbu suukaru koor ba nit ne ma dangaa nay.
Nit daal day def lu mu mën.
Moyen boobu rek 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 alaaji nga war a mën a am pour yow ku góor ki yow.
Voilà.
Sa jabar defal teraanga sa yaay wala yow nga defal teraanga seen waa kër.
Man li ma gën a jaaxal mooy nit nan lay nangu.
Si.
Nan lay nangoo ñu koy teg lu mënut.
Lu mënul.
Ni da ngay def loo mën, il faut être quitte avec sa conscience. Defal li nga mën, ki ko mën yéene ko def ko teraanga aussi du rek dañ ko tànnal benn jour. Ki ko mënul mu xam ne mënu ko, c'est tout, c'est simple comme bonjour.
Mais alaaji am na ñoo xam ne buñ ko amulee nii dañuy dem ñibbi, dañuy ñaan baat dem ñibbi.
Simple, hein. Ah mais loolu mais loolu xawul changer.
Parce que dañ si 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 parce que dañ naan man kenn du ma toroxal.
Est-ce que xawul changer maintenant?
Samay wujj Samay non dina changer par force.
Parce que les gens en parlent, débat yi, waxtaan yi, affaire bi xaw na changer de. Xaw na changer de.
Dina changer de. Day changer de.
War naa changer de. Man def lu ma mënul moom liggéeyal sama bopp doy na ci.
War na changer de. Munoo am ñeent Munoo am ñetti goro.
Def ci énergie bu diis. Liggéey jox nit.
Mansour, ñetti goro, kenn ki mooy raxas, mooy togg, mooy fomp, mooy defar. Kooku jox na la suukaru koor 12 mois sur 12. Keneen ki dëkk appartement wam, yaa ngi comprendre. Doo ko gis, doo ko dégg, bu weeru koor jotee mu ñëw nduggal la, jox la, nga gërëm ko, bàyyi ki nga xamante ne moom moo nekk pendant 12 mois di la toggal, di la raxasal, di la baleel, di la defaral. Amul doole, mais doole ji mu am mi ngi la koy defaral. Keneen ki nga xam ne day xëy, borom këram loxoom jot na ginnaaw, mu am këram wala appartement am, kooku bu leen li suukaru koor, ñoom ñaar ñëpp nga war a tolloole.
Doole ji
Duñ ko def.
Duñ ko def. Ah léegi yow nga am fulla nag def li nga man.
Kon yaayu jëkkër yi ñoo bëgg lu yomb.
Alaaji, man pour man loolu Bi la nu mu tuddati, loolu pour man ci kii la, ci góor yi la. Comme yaay booy am ñetti doom yi góor nii. Ci góor yooyu la.
Dëgg la.
Góor yooyu la. Alaaji, mënoo ñëw gars yi jox sa soxna laa lay wax nii enveloppe 250 000, jënd ay tissu, jënd ay tàndarma, jënd ay pañe, jox ko mu ñëw indi. Man sama soxna nekk ci biir kër gi, alaaji. Man pour ma jox ko lu ñu ndogoo nii rek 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 rek, bu ngoon jotee rek, man sama tour saay bu jotee aaye bi, il faut que sama yeneen grand frère yi ak jàpp ci lu ko mooy gaayen sa waay ñun duñ lekk.
Mais ñu bari Mais ñu bari seen jëkkër duñ leen ko jox de, ñoom ñoo koy dem lijjanti joxe ko. Mais loolu ci début bi la, xam nga début sëy moom dafa neex, tu imposes des choses, waa ji garaawul, da ciy sëgg. Mais am na ci jigéen ñoo xam ne ñoom ñooy jëlal seen bopp seen xaalis, seen salaire, wala ñu bokk ay natt, wala ñu dem seen yaay jox leen, parce que comme ni ñuy waxee Sénégal, sak sutura.
Dégg.
Waneel, joxel teraanga pour que ñu bàyyi la xel, pour que ñu jox la cër. Suñu société, malheureusement, elle est comme ça, hein.
C'est dommage.
C'est très dommage, ouais.
Alaaji, loolu moom mooy lan?
Vraiment, vraiment, waaye loolu sax nag ren daa barewul moom. Ren sax nag nit ñi joxewuñu sukkaru koor.
Ren moom.
Ren xoolal, heure bi doon fekk jaaykatu wax yeeg, jaaykatu Getzner yi, jaaykatu brodé yi, col yi.
Non.
Jaaykatu cuuraay yi. Xam nga loolu mu jëkk a nekk caaxaan. Suukaru koor, billet, xaalis, ay liya 500 000.
Waaw.
Getzner, brodé, cuuraay, ay dàll, ay col, ah.
Defante bi aussi.
Defante bi, yaay yi aussi bëgg lu yomb di layaam layaam yi, maire yi.
Du ma ko def.
Ah.
Waaye loolu laalu defaatanu.
Yooyu góor ñee ko mën a bañ.
Jigéen ci Sénégal moom, jigéen moom loolu bu defante rek, defante.
Mënut a ñàkk.
Du ma ko def.
Lii moom mënut a ñàkk moom.
Alaaji.
Lii moom mënut a ñàkk ba nga ne mënut a ñàkk la mën a ñàkk.
Man de Alaaji. Man de yaay booy bii jógee fi barki de boo jaay, xam nga lu ma ko doon wax? Tabaski.
Waaw.
Yaay, ma jox la xar wala ma jox la xaalis bi? Comme que mairie dañoo bëgg xaalis.
Mun la jox ma xaalis.
Pour man ma jox ko man sama jabar, man naan dama bëgg pour mu dem sama kër te man maay caatu kër ga. Kan moo la ne amul kenn koo xam ne ci biir kër ga man maa ko tane?
Waaw.
Bu ma ñeneen ñi tane, ku la ne benn wala ñaar tane ma ko.
Waaw.
Ak jabaram.
Waaw.
Léegi nag yow moomu nga xam ne yow yaa tane, yow yaa war a nekk nandite. Sax daw loolu.
Daw ko.
Way, man de cotisation suñu kër, fu ma déggee ay affaire de cotisation sax damay bañ. Dama fii kenn du fi cotiser. Ñu ngi may dégg, mais pourquoi? Kan moo la ni ñëpp a tolloo?
Tolloo wuñ de.
Yow bu dee mën nga cotiser 200 000, 100 000, est-ce que sa rakk wala say mag mën nañ ko? Ah non, mais attends.
Maire yi ñoo war a bàyyi di apprécier seen jabaru doom yi. Kii moom a gënal, kii moom a dàqal.
Di gënale, di gënale.
Gënale, waaw.
Waaw.
Ca joxe bala.
Kii moom a Waaw, ci joxe bala. Kii moom a gënal, kii moom a dàqal. Waaw. Yow.
Dégg dégg.
Te teguñu ko dara lu ci joxe, bu doon sax ci yitte ak ki lay toppatoo ak ki la faale sax nga ne waaw. Am na ci ñoo xam ne it faale wuñ seen goro yi, ah, mais nga teg ko ci ki la faale, yitteel la, bàyyi la xel, parce que loolu mooy teraanga. Teraanga du jox-jox. Teraanga mooy yëg-yëg, di la nemmeeku, di xool ci lan nga nekk.
Débat la quoi.
Boo dëkkee ak moom également, muy def li ko war ci yow, loolu mooy teraanga. Mais Sénégal, bu fekkee teraanga dañ koo teg ci jox-jox, ka nga xam ne dëkku leen, boo moytuwul ma nga États-Unis, ma nga Paris, wala ma nga fii Almadi, wala ma nga Yoof, yow ki nga dëkkal ci biir Géejawaay gi wala Yëmbal gi wala biir Parcelles Assainies, muy xëy di raxas ak a balee ko fomp di la jox, yow kooku du am sa ngërëm, parce que ku dëkk ak nit gis sikkam, nga gis ay sikkam di ko weer, di ko weññil ay weex-weexam.
Ah, loolu mooy Ah. Ah.
Ka nga xam ne gisoo ko, déggoo ko, chaque 3 mois benn yoon da lay seet si, ànd ak ay say sët. Bu ñëwee yendu si, bu ngoonee ñu dem, bu weeru koor jotee mu ñëw tegle.
Ah.
Ànd ak boo moytul ku koy waxal, kooku nga jël ko teg ko ci kaw. Loolu je pense que ne Waaw, loolu je pense que ne ñàkk am conscience la, wala am ñaari doom, benn doom mu am ñaari jabar, ngay gënale kii te tegoo ko ci dal du jox jox.
Bongo maanaam ci koor gi. Ak bongo maanaam.
Waaw, salaamaaleykum, ñëw naa ki teraangaam, ku koy nangul.
Yaa may jox Yaa may def xal, c'est ça.
Daale bongo.
Bongo yi, waaw, ku may nangul, ñëw naa, ku may nangul.
Boo defee, boo dof dof loo ko taasukat ya góor la ñuy ne. Góor jigéen.
Taasukat te bala ñoo gën a rakkaaju nag, taasukat yi, bongo maan yi di jamono weeru koor, hey, ñu ne seen lamañ di gën a nangu. Bu ñu ne ràllet ca mbedd ma wut si kër gi, ñëppay tiit. Bu ko defee ndeysaan wujju peccoo gi balaa moo yeewu sax fekk moom massacré nañ ko, ndax day foog ni xumb la, moom da ciy àndandoo di yàgg-yàgg di fecc nekk, te moom ñu ngi koy gas di suul sans me rendre ci compte. Lépp mais rek joué ak jëkkër yi ñàkk fay day.
Bien sûr.
Non, du ma ko nangul kenn.
Maire yi la de.
Maire yi la.
Yàlla, maire.
Gën nañu seen intérêt bopp ba mu ëpp.
Alaaji.
Boo amul bàjjen ci néegu sëy moom, waaye xam naa ne Softcare moom am na bàjjen. Bu ñu sukkandikoo ci Solo Quotidien, Softcare moom am na bàjjen, ndax daa mel ni ministre de la santé ragg na ko ba mu set.
Waaw.
Wante suba itam Jomaay dina wax de.
Dana wax, loolu la solo dikkee. Kon tey jëlee nag ci xët wa, alaaji, coow li nag le 8 décembre la dooroon.
Le nouveau couple.
Ginnaaw ay décembre, ginnaaw ay inspecteurs yoo xam ne dañoo defoon foofu daal ab càmbar.
Waaw.
18 fan lañ ca teg, ñoom waa ARP ca boppam, ña nga xam ne ñoo waxoon ñoo weddiwaat. Loolee nag ministre bi ni ki démb daal dinay génn xamle carrément ne Soft care joojee jigéen ñi mën nañ koo jëfandikoo te gone yi tuutànk te mën nañ leen koy ngembe, ndaxte amul dara loo xamante ni Alaaji am na ay jafe-jafe. Démb daal xam naa ni daal setal nañ soft care. Voilà, moom solo loolu la wax. Couple bii nga xam ne nag diggante yaay ak doom la, Ajaratu Mimi ak Alaaji Basiru, ñoom ñaar daal fi mu nekk nii, Alaaji, boo bëggee dégg-dëgg, dañoo sampal ndënd kon Pastef ak Ousmane Sonko.
Dëkk ko.
Dëkk ko. Lii daal la Solo Quotidien wax, ndaxte Mimi daal dinay publier ni ki démb xam ne moom sëñ Bass suba daal ci gaawu ji dana dem ca Méridien Président daal ci seenuk ndaje moom yi nga xam ne danañu ko fa amal. Léegi nag coow li mooy comme ni ko Point Actu yéene kaay waxee, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax dana fa jël kaddu? Bu fa jëlee kaddu it, lu muy ne? Ñaari question yooyu. Ñetteelu question mooy délégation Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Kaddu diplomatique lay doon de.
Waaw.
Wax ja de kenn du ko mën a fa tekki.
Bu dee dana fa wax.
Bu waxee kenn du ko mën a Dina wax.
Bu dee dana fa wax. Conclusion yi la kay.
Ah, ku toll noonu mënta dem ci ndaje moom waxul. Wax ji kay fasu boppam, waaye wax ju kenn du mën a tekki lay doon.
Am na lu nit ñi tamit tëb te journal bi wax na ko. Moom Point Actu. Nee na délégation ba mu war a àndal ca délégation ba la.
Waaw.
Ku yor cabinet ànd ak ñoom de.
Waaw.
Te ca cabinet ba moos am na fa ñenn ñoo xam ne waa Pastef lañ.
Waaw.
Ah.
Waaw, kuy ànd ak moom.
Kuy ànd ak moom.
Waaw.
Di xale yi naan kuy takk yóbbu daal, waaye fii tam kuy ànd ak moom.
Waaw, ku koy nangul.
Ah.
Ku koy nangul.
Ah, ku koy nangul.
Teraanga ji ku koy nangu.
Séisme en vue dans la mouvance présidentielle.
Alors.
Alaaji, mouvance présidentielle benn lay nekk, Fatou Abdou. Mosoo gis ñaari mouvance présidentielle.
Bii de ñaar la moom Sénégal actuellement.
Ñaari coalition présidentielle. Coalition benn la, locomotive ba nekk parti au pouvoir. Dégg nga laaj?
Waaw.
Yeneen parti yee ne fa, ñu tuddee ko coalition wala la mouvance présidentielle. Ici, le parti au pouvoir, c'est le Pastef. Dëgg la wala dëgg? Majoritaire te mooy parti au pouvoir sax nag. Parce que même njiitu réew mi fa la bokk, premier ministre fa la bokk, majorité ministre yi DG fa la ñu bokk. Kooku nag bu bokkatul nag moom vraiment ci coalition présidentielle ba nag. Ah.
Mais Alaaji, yéenekaay bi dafa def titre boo xam ne question la.
Waaw.
À quoi joue vraiment le président Bassirou Diomaye Faye? Xam nga.
Lu muy joué.
Waaw.
Lu muy joué lu dul jël yoonu boppam.
Alors. Question bi daa continuer. Alors Pastef ak Ousmane Sonko ñoo ko teg ci magistrature suprême.
Waaw.
Et ñoo ko jox itam majorité confortable à l'Assemblée nationale.
Waaw.
Njiitu réew bi nag dafa mel ni daal wax dëgg Yàlla am na naneen nu mu xoolee ni yëf yi doxee.
Neneen la xoole.
Waaw, naneen la xoolee.
Moom laa la expliqué nii, Fatou. Ñaari mouvance présidentielle mënul am.
Loo ci xalaat, Fatou?
Waaw, ñu analyser ko ci contexte bi nga xamante ne ci la rencontre boobu di amee, mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye daa dalal les coordonnateurs ay bés ba la ñu génn. Ajuma bi weesu mu dalal les députés ak coow li ci jóg. Dimanche Ousmane Sonko ci boppam def une déclaration. Léegi nag mbir mi amul sax clarification pour man. Gis nga, clarification amoon na, Mansour, li ñu naan Bassirou Diomaye Faye dina fa wax. Bassirou Diomaye Faye li mu war a wax foofu, yow comprendre nga ko, man comprendre naa ko, Ahmed Aïdara comprendre na ko. Su dee dina wax, même su waxul comprendre nañu, c'est de la redite. Parce que mbir mi dañuy jouer les prolongations, muy kenn ku ci nekk ci ñoom bëggul franchir le pas.
Sénégal.
Waaye kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi ci sa gis-gis. Ousmane Sonko, parti Pastefam mi ngi koy doxal, dajale na leen yàggul. Aujourd'hui Bassirou Diomaye Faye, coalition Diomaye Président moom moo ko ñor, mi ngi ci coalition Bassirou Diomaye Président. Ñoom ñaar dañ daan wax ne sur le plan politique bokkuñu, mais man damaa gis ne sur le plan institutionnel sax bokkutuñu gis-gis. Si un premier ministre du Sénégal toog Assemblée nationale ne la la reddition des comptes, awma ci yaakaar, mu wax du benn du ñaar sur les 80 morts bi nga xam ne amul justice, kooku kon benn ci bànqaas yi nga xam ne mooy dëgëral institution moom àndu ci gis-gis ak ki nga xam ne moom mooy le président de la République. Beneen bi également, wax na ci les pouvoirs du premier ministre, ba wax ci réforme yi, ne réforme yi du pour nit mais pour ay génération la. Te moom bu ñu jàpp ne le président de la République waxoon ne moom da ko jox ay pouvoir jox ko, kon gis-gis yi sur le plan institutionnel am na lu wute. Sur le plan politique, c'est clair, depuis le 8 novembre bi mu defee son Terra meeting ba wax ba pare, wax clarification, demaat encore Assemblée nationale waxaat clarification, bërki dem moo waxaat clarification. Lan moo ci des, Mansour? Mooy bañ a gëm ak bañ a gis, mais yoon yi bokkatul, gis-gis bokkatul. Léegi nag plus ñuy dem, plus le fossé se creuse rek. Am na ñoo xamante ne il faut mbir mi ne tëll ñu door a xam.
Mais Bassirou Diomaye Faye fait de la politique. Malheureusement nag, peut-être que doon nañu xaar ci suñu way politique yi plus de responsabilité que jeu de yo-yo bi entre ñoom ñaar. Muy li tax ma ne jeu de yo-yo mooy il fait aujourd'hui de la politique et ni mu koy defee di la koy firndeel moom mooy Bassirou Diomaye Faye dina restructurer la coalition Diomaye Président, dina xool ña nga xamante ne ñoom la ñu cay tabb, mu teg leen ca. Beneen bi, les actes yi ñu posé barki démb mooy Bassirou Kébé, tout est possible. Bassirou Kébé dañ ko dindi ci ay ndombal tànkam. Kan la ñu fa teg? Ki ñu teg foofu, kooku dafa bokk ci Diomaye Président. La nomination bi am conseil des ministres barki démb yàggul, am na ci ñoo xamante ne biir coalition Diomaye Président lañ nekk. Bassirou Diomaye Faye en train de restructurer sa coalition. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, mi ngi leen di tabb parce que dafay def politique. Maintenant, problème bi mooy la temporalité. Est-ce que moment bii la war a doon? Moom mi taxawoon ci Sénégalais yi bi ñu ko falee, quelques mois après mu ne les marges budgétaires sont quasi inexistantes. Son premier ministre ñëw nañu, ñu ngi ci quatrième sous-sol. On peut tolérer Thierno Alassane Sall def politique parce que amul lu ñu ko jox ci réew mi. Mën nañu tolérer Barthélémy Dias wër def le tour du Sénégal ne day def politique. Mais li tax tey aujourd'hui la temporalité pose problème mooy moment boo xamante ne les urgences sont là. Yaa ngi wax santé, yaa ngi wax léegi mbay mi, ñu ngi wax également yeneen secteur muy enseignement supérieur. Moment boobu la ñu taamu, Mansour, pour def politique. Moment boo xam ne Sénégalais yi xëy na ñoom sax xamoon nañu ne peut-être nit ñi doon nañu njortu ne ñaar ñi, est-ce que dinañ continuer? Am na ñu bett, mais am na ñu bettul. Am na ñoo xam ne am nañu xëy na xarañte ci analyse politique pour jàpp ne tout peut arriver entre les deux hommes. Mais du waxtu bi xëy na la ñu ko doon xaar, parce que jàppoon nañu ne dëkk boo ko hérité, te bi ngay hérité dëkk bi, nga hérité ko ci moment boo xamante ne ay nit ñoom ñoo faatu, ay deret. Ndaw yor na drapeau téye ko fii ci Parcelles Assainies, ñu dóor ko bal mu daanu. Ngeen hérité dëkk bu mel noonu, 80 personnes qui sont mortes, leurs familles sont là. Gisuñu seen ay doom, dëkk bi métti ci ñoom, comme ni mu méttee ci tout le monde. Nit ñi jàppoon nañu de moment bii la ñuy wax waxu politique.
Moment bi dafa teel.
Du moment bii la ñuy wax ay waxu candidature, te lenn képp la muy être candidat à l'élection présidentielle de 2029.
2029 kese.
Ousmane Sonko va être candidat en 2029, Bassirou Diomaye Faye sera candidat en 2029. Ku ci nekk di dem ak sa ligne bi nga xamante ne tey moom nga bëgg a demee, et surtout le président de la République bi nga xamante ne nag loo ci mënti wax, Mansour, demain il rendra compte. Xam nga rendre compte mooy lan? De sa gestion. Parce que bu ko diw joxee ticket, joxoñ ko sax ne moom la sax, terewul bu ëllëgee dañ naan kan moo nekkoon président, ñu ne Bassirou Diomaye Faye. Mais au lieu de rendre au moment bi nga war a rendre compte, moment bi nga war a defaree Sénégal, moment boobu la ñuy waxee waxu politique, di waxaat encore yeneen ndaje yoo xamante ne day fekk si ndaje yoo xamante ne amoon na ba pare, tout simplement pour benn coalition boo xam ne 2029 des na daanaka 3 at. C'est triste pour le Sénégal.
Alaaji, au moment où ñu naan Pastef Diomaye ngi fii, Pastef a ngi fee, et cetera, ci jamono jooju beneen coalition contre nature laa ko mën a tuddee, ñoo xam ni yaa même pas 2 ans ku leen ne woon danañu dem. Gis nga la candidature de Macky Sall la, au-delà de la candidature, Alaaji, nañu bàyyi xel leneen loo xam ni ma ngay bax ca suuf, te bis bu ñoree, bu ñu ubbee cin la, di nga xam fi ma bëgg a waxee. Xaayaar ku dégg séeréer.
Déet, bu ko xaayaar, bu ko Junj ko.
Du ma ko, dama koy xaayaar de. Dama junj naa ko.
Junj bu ñu mën a comprendre.
Non.
Bu ñu am xel mën a comprendre. Al isharatu takfi.
Hyper super hyper super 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 coalition ci candidature Macky Sall bi mi ngi juddu.
Ci candidature am bi ci Nations Unies.
Ci Nations Unies.
Il est en train maintenant de créer une autre coalition au Sénégal.
Non, candidature am, coalition ba moom mooy dafay formé wu noonu naturellement.
Moom laa lay wax noonu.
Te man sa gëw ma ne nag Voilà.
Unies mooy créer beneen coalition Sénégal bu bees.
Sénégal bu bees.
C'est plus de soutien la Ahmed bëgg a wax ne.
Si, si, je comprends.
Ah oui.
Fa muy mujjee.
Il est en train de créer une coalition.
Fa muy mujjee.
Waaw.
Parce que man foogoon naa ne àdduna dootul yàgg ci man ba Amadou Ba, Thierno Alassane Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Diouf Sarr.
C'est bien réfléchi. Aly Ngouille Ndiaye. Diouf Sarr. Ouais.
Ñooñu noonu ba ci ñoom Anta Babacar Ngom yi nga xam ne barki démb ñi fi taxaw ne Macky na dem.
Ñu dajaloowaat.
Ñoom ñooñu ñoo ñëpp xamle nañu carrément le gars benn.
Thierno Alassane Sall.
Waaw, le gars il est bon. Nit ku baax la, nit ku yaru la, sénégalais la.
Mais loolu dala bett.
Defal naa nga, c'est un citoyen, alaaj.
Mais non.
Alaaj, c'est un républicain, c'est un patriote, c'est un. Boo arrière tuuti 19 mois ci ginnaaw, c'était le contraire.
Dis-moi.
C'est un assassin, c'est un dictateur, c'est un. Léegi mooy la ñu indi nii, bu ci nekk ñu indi contraire lu.
Ñu indi ak
Mais Ahmed, loolu dalaa bett yow ñi nga tudd nii.
Non.
Élection législative yi passé, ñoom ñoo ànd ci ay gox, yenn gox goxaat yi.
C'est que affaire bi fësul woon ci yenn communication bi.
Waaw, c'est vrai, Sàmm sa Kàddu.
Jàmm ak Njëriñ ñoo àndoon ak APR. Waa Sàmm Sa Kàddu am localité yoo xam ne dañ ko bokkoon ak waa APR, yoo xamante ne ñoom en espace de 2 ans, xam nga nii sax sori na, dañoo ngañ ñoon Macky Sall.
Tout à fait.
De la même manière, PDS, ñenn ñi ñoo àndoon ci yenn localités yi ak waa APR ci élection locale yi.
Kéemtaan.
Léegi loolu kay, y a pas de surprise aujourd'hui que ces gens-là se retrouvent maintenant.
Alaaji, Alaaji.
C'est plus de soutien comme ni mu ko waxee, mën na nekk sax benn test bu Macky Sall di def
Alaaji.
Mais Fatou-
pour reprendre les choses en main, pour que une coalition se forme autour de sa personne.
Moom laa lay expliquer.
Ci forme bi mun na nekk coalition, d'accord, ñu wax ko nii, mais boo demee ci fond bi, mooy coalition bi nar a gàttal fan Diomaye président, parce que appareil électoral bi ñoom bi Diomaye président yaakaaroon yëpp, ñu ëpp foofu lañ ko doon ñuqatee.
Ah, bu mu la bett de.
Bu ñooñu garder seen yëf.
Bu mu la bett.
Wala Wala boo sàgganee moom it Boo sàgganee moom it Ñoom ñëpp ñu dem ca coalition contre nature, Sonko, Sonko contre tous.
Bu mu la bett. mu grignoté ca. Mu jël ca. Bu mu la bett.
Alaaji, ñii amuñu problème ak régime bii. Ñu ci bëree bëri problème lañ am ak Ousmane Sonko. Ñii dañoo àndoon ak moom di ñëw, am ak moom problème ci diggante bi, bëgg a xeex ak moom ak ñeneen ñoo xam ne nag gis koo gis seen butit yi la ñemale.
Non Alaaji, ubbi nga dossier, ubbi nga, non, teg nga ci taabal ci lu doy waar, lu mat a jàngat, lu mat a xaar nag lu nekk.
Candidat kii, soutien yi des na.
Non, des na bien sûr.
Xaaral rek.
Des na bien sûr.
Te coalition Jomaay bii, coalition Jomaay bi, moom ci boppam rek moom am na ay contre nature, ay nit ñoo xam ne ku ne woon àdduna dana dox ba ñu ànd ak waa Pastef.
Am pagaay. Pagay.
Kon bu ñu demee tamit ba mu contre nature ak ñële tamit, bu mu la bettaat. Vox Populi, alaaji, ñëw ak ñin ci Jomaay bi nga xam ne franchir na nag.
Ay Sénégal.
Jàkkaarloo na nag ak waa Pastef. Xam naa ne seen diggante wàllum politique bi, mbëkkante bi daal, boo bëggee dégg dëgg, mooy ne dafa ne inévitable, lu mënatul ñàkk la, faaw ma am yor yor. Yéen kaay nañu ministre bi day seetal na société industrie chinoise ba, même bu dee ñooñu ñu ngi woon ak 1300 kilos de matière périmée, teewul kon seetal na ko. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Jomaay mi nga xam ne léegi nag lancé wu na samedi bii di ñëw moom. Dana dem ca ndaje ma. Laas yéene kaay nañu 62 dekki na Mamadou Dia daal, xam naa ne daal dekki na ak Senghor. Voilà lii xeeñ daal foofu noonu. Tribune yéene kaay nañu producteurs yi day pompiteer jeg lépp loo xam ne dafa xeetoo ndax jaayuñu ko nag, moom lañ sànni kon alaaji ca mbedd ma. Source a moom ñëw ak ñin nañu est-ce que nekkul ne Diomaye dafa conjugué au passé le Pastef? En tout cas ajumay tey jii dana nekk ajuma joo xam ne ju doy waar ci Cheikh Oumar Diagne ak kii di maître Moussa Diop. Décision bi nga xam ne moom la Diomaye jël nag, l'Observateur nee na mooy li Fatou wax rek, luy gën di kon yàq diggante bi la. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci agence yi nga xam ne dañ ne dañu koy paqueté. Alaaji, journal bi nee na liggéey bi dafa des, parce que nag heure yi waroon naa fekk bu ñu demee ba di ko yóbbu ca conseil des ministres ba ñu génnee yan agence la, daal di koy wax, ñëpp daal di koy dégg. Ministre ba nag santé daal, xam naa ni nee na yas ca kanamu kon Softcare. Le Quotidien nañu nguur gi kay, boo bëggee dégg dëgg nag, seetal na Softcare. Évidence yéene kaay nañu Amadou Ba nag dikk na nag enfin, Anta Babacar Ngom dikk na, AFP dikk na, Abdoulaye Diouf Sarr dikk na, Aly Ngouille dikk na, ñoom ñëpp kon fi mu nekk nii ña nga ca Macky Nations Unies, Macky bitim réew, Macky biir réew mi la ñuy mujjee.
Ñu ngi ci.
Réew mi Quotidien ñëw ak ñun ci couche yi nga xam ne kon ministre bi nag alaaji.
Sans compter coalition Diomaye, coalition quotidien.
Et le FDR aussi, hein.
Non, ak les quotidiens, les quotidiens. Il y a des coalitions quotidiens yi nga xam ni dañuy chaque jour dañuy wax ci coalition boobu lu koy mën a doole di ko kantanal.
Journaux yi ngay wax.
Oui, des quotidiens.
Baax na.
Souteneur.
Baax na, baax na, baax na, baax na. En tout cas daal, kii di député bii moom alaaji nag di Mouramani Kaba Diakité bu Parcelles Pastef. Moom nag Guy Marius Sagna daal la tuumaal.
Ni ko.
Mais moo bëgg a tëj société Softcare. Moom daal fi mu nekk Moom nag moom meram foofu.
Waaye Sagna moom nañu may jàmm. C'est que Ministre bi la ñuy interpellé, poser ko ay questions, parce que ci biir ay kàddoom moom ministre bi, bu fekkee mën nañu envoyer délégation bu am ay techniciens, mais techniciens yi amuñu outil wala prérogative bu mën a jox gëdd lu tukkee ci seen étude boobu. Ah, doy na waar.
Kéem taan la.
Kon nag jar naa Sénégal gi jar naa tiit nag.
8 heures jot.
Kon mën ngaa def rajo ba noppi sax wala scanner, ñu ni machine bi après génne na lii de, mais amuñu technicien bu mën a def étude bu xool nga xam ni sa tawat lii la.
Kéemtaan la.
Ñu naa seetlu leen sa gravité propos yi ministre bi.
Kéemtaan la, kéemtaan la.
Dégluwaat leen ko bu ngeen amee temps. Maa ngi xibaar te ñëw.
Temps yi moom maa ngi ci militaire yi alaaji, di def formation militaire.
Solo Media Group.
La radio pour vous, par vous.
Le Media Group nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
Xibaar 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: Cheikh Omar Diagne, maître Moussa Diop dañu leen a convoqué tey ji ci wàllu yoon. Kenn ku ne da ngaa yëkkatee kaddu yu safaanu teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Lu mooy loolu itam, ñi nga xam ñooy baykat yi nekk ci ñaay, démb seeni am mbay la ñu jël sotti ko ci suuf, pomme de terre ak sobleek yu mel noonu la. Dinañ ci dellu siwaat. Waa G7 ñoom itam grève la ñu fas yéene def ci aljuma ji, muy grève totale. Xibaaru sport, bitim réew ak yéene kaay yi mooy pàcc gu mujj gi may ndax keppe xibaar yi. Topp leen moom a faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Loxo Ousmane Sonko daa taq ci faatuk étudiant Abdoulaye Ba. Ousmane Sonko daa xaritoog ay góor jigéen. Ñaari propos yu bàyyee ko ci ñaari nit yu ñu woolu tey jii, Cheikh Omar Diagne ak maître Moussa Diop. Ku ne ci débat wu télé nga yëkkatee yooyu lay kaddu. Police ni leen kaay leen leeral te indi firnde kaddu yi ngeen teg ci kaw bopp Premier ministre Sénégal Baye Ndongo Fall.
Professeur Cheikh Oumar Diagne ak maître Moussa Diop woolu nañ leen ci àjjuma gi ca sûreté urbaine bi nekk ci njiitalu commissaire Mamadou Tendeng. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, ñaari convocation yi mu ngi am ci sàkkuteef bu procureur de la République bu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru, ginnaaw ay kàddu yu ñu jàpp ni dafa jéggi dayo. Lu jëm ci professeur Cheikh Oumar Diagne, muy ay kàddu yu mu yëkkati woon ci ab télévision doon tuumaal ilimaanu jëwriñ yi ne moo joxe ndigal ñu faat dongo boobee di Abdoulaye Ba ca daara ju kawe ji Cheikh Anta Diop, muy ay kàddu yu indi coow yu rëy ci pénc mi. Ci fàttali, Cheikh Oumar Diagne àndoon na ak Ousmane Sonko ci xeex bi mu doon xeex ci kujje gi, bokkoon itam ci campagne bi fal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi. Ginnaaw gi sax lañu ko fal muy directeur bu moyens généraux bu palais ba, laata ñu ko fay jëlee ndax ay gis-gis yu waraloo. Lu aju ci maître Moussa Diop nag, moom itam ñu ngi koy toppee ci ay kàddu yu mu yëkkati di junju xaritoog ilimaanu jëwriñ yi ak borom ñaari tur yi. Moom itam mu bokkoon ci coalition Diomaye Président. Ginnaaw gi sax mu xawlee na sori ndax wute gis-gis ak Ousmane Sonko mi mu jàpp ni mënul soppi réew mi. Ñaari kàddu yi doon lu rëy waral yoon ak yoonal bëgg ay leeral am ci. Cheikh Oumar Diagne ak maître Moussa Diop war a wuy ji, waaye teg lu leer ci kaw taabal bi ngir mën a dellu ci seenu njaboot.
Maa ngi lay jaajëfal, Baye Ndongo Fall. Ba tey ci wàllu xibaar, ministre bi yor lu jëm ci wàllu santé ci gouvernement bu Sénégal nee na mën ngeen a coucher seen i doom couche Softcare. Jigéen ñi itam mën ngeen a jëfandikoo serviette hygiénique bu Softcare, ndax ba ñu demee ba ci cëppaandaw ja daal, daanaka amul dara lu ñu ko mën a toppal yu wane ni couche ya muy jaay ci dëkk bi baaxul. Démb la ministre bi xëyee woon conférence de presse. Ñun Sira Béatrice Ndione la ñu fa yebaloon.
Enquête bi ñu amaloon ginnaaw comité ad hoc bi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram taxawaloon na ko jëmale ci mbirum Softcare, daal dinay tax ñu taxawal ay tënk lu ci mel ni nag firndeel ne matière première yi ñu utiliser ci produit Softcare yi dafa périmé. Loolee amul benn preuve scientifique bu ko wane. Ibrahima Sy.
Lu ñu wax gàllankoor pour wér-gu-yaram, démontré wuñ, prouvé wuñ. Xëy na dañ koy wax, mais science dafa demandé sooy wax ne am na risque sanitaire, il faut nga mën ko prouver. Données yooyu amuñu.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi, doxalin bu inspection yu ARP jëmale ci dogal bi ñu jël ngir génne produit Softcare yi ci marché bi méngoowul ak yoon.
Mais soo demee si wàllum lu ñu wax réglementation tamit, amul tey ay dispositifs yoo xam ni dafay encadrer lu ñu wax produit cosmétique ak d'hygiène pour que ARP mun si def inspection. Beneen mbir bi mooy que mun nga jël décision retrait, mais nee nañ balaa ngay jël décision retrait matière boo xam ni moom nga wax comme matière bii ni nga ni ko dafa am gàllankoor, da nga koy yóbbu nga analyser ba nga wax ban gàllankoor la am si wér-gu yaram ba pare nga soogaa nag retiré.
Ngir sàmmonteeg kaaraangeeg askan wi, daal dinay tax jëwriñ biñ dénk wàllum wér-gu-yaram di xam ne ni jël nañu ay mesures yu am solo jëmale ci lu ni mel.
Mesure boo xam ni moom la ñuy gën a jox gëdd tey mooy que inspection, il faut que mu am dans l'avenir, parce que santé population bi dañ ko war a préserver, dafa nekk une priorité absolue, wante il faut que ñu def ko ak pédagogie.
Chiffres yi wute na jëmale ci quantité bu matière première yi nga xamante ne Softcare xamle na ne daal dina koy yàq, ak it données yi nga xam ne inspection yi fësal na ko. Teewut jëwriñ biñ dénk wàllum wér-gu-yaram di dalal xelu askan wi, xamle ne matière première yi nga xamante ne jàpp nañ ne dafa périmé feeñul ci base de données yu usine bi ci atum 2025. Loolee di firndeel ni produit yi jaayuñu ko benn yoon 30 fan ci weeru décembre 2024 ak léegi.
Ma nga noonu rek. Kon ARP la mu dëxëñ lépp ci ñàkk baaxuk yooyu lay couche mujjul fenn. Ministre bi nee na science la mu nangu, boo nee lëf boo ko jëfandikoo mu impacté sa santé, da nga koy prouver scientifiquement. Loolee la ñuy jàngale.
Kon amul scientifiquement lu firndewu lu jox dëgg waa ARP ñi ko doon dénoncé ci ni produit yi baaxul ci ku ko jëfandikoo, mun na impacter sa santé. Donte woon ni nangu nañu ni am na ci Softcare ay produits yu ñu retiré ngir dafa périmé. Léegi nag, ndax produit bu périmé mun naa def impact wala mënut a def impact? Defe naa ne loolu moom, lu science noppi noppi nag, am na lu mu ci jàngale loo xam ne boo ko mënta prouver itam, mën nga ci am njortu lu ñaaw. Ci gàttal, ministre bi daal ragg na ba mu set wicc Softcare. Ñu wax ci leneen di production, muy béykatu sobleek pomme de terre yi nekk ca Ñaay. Démb dañoo joxante rendez-vous ci croisement 50. Seen manifestation dañoo mujj dëggale ko, jël saaku pomme de terre yi surtout ko ci kaw taliba, ndax ni nguur gi dañoo mer, jaayuñu benn kilo. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi kenn ku wax ci seen tur, tudd Ousmane Samba ak Mbaye Ndoye, ñu déglu leen.
Zone de Niayes bi yëpp daje nañu fii tey ndax am benn.